Fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraayi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax. Gannaaw bi ñu jiitalee sant borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne lu am moom la, waaye lu ñàkk tamit moom la, moom mi nga xam ne tëlewul dara, muy borom nguur gu mag bi nga xam ne lépp lu xew rek ci kàttanam la xewee. Koy kañ di ko sant, di julli ci yonentam bu tedd ba Sidna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne mooy xayru xalqillah. Waaye di sant ak gërëm ak ñaanal jëwrinam bi tedd ja, Seexuna Ahmad al Xadim, Seexul Xadim, di ñaan Yàlla am na ko Yàlla fayal. Di nuyu ak siyaar ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbàkke mi nga xam ne mooy alxalifatul am li tariqatil muridiyya, suñ borom yàggal ko fi ba mu ko wér, ba mu àggale mboolem ay naalam ci lislaam bi ak ci diine ji, waaye ci yoonu murid. Di ko ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yépp, di ko ñaanal mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Waaye di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Moustapha nekk ci bopp njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor, moom tamit suñu borom yàggal ko fi te may ko wér ba mu àggale mboolem ay naalam ci kër Sëriñ Mbàkke Kajoor. Di nuyu bu baax Sëriñ Cheikh Fall Gueye mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Adama Gueye, ndax yéen waa site bi nga xam ne yéen fi ñëw ci njabootam ngeen bokk, muy Baye Gueye TV, ñu leen di siyaare bu baax, di leen dalal ak jàmm. Di nuyu jëwriñu site bi di Sëriñ Baara Mboup ak Sëriñ Xaadim Seck mi mu àndal, di njabootu Cheikh Adama. Ñu leen di ñaanal bu baax suñu borom yokk leen seen tawfeex. Di nuyu bu baax bokk taalibe bi ñu àndal yëpp rek, ñi ne ci caméraman yi ñu àndal yëpp, ñu leen di siyaare bu baax. Fas yéene dugg ak yéen nag ci lu gàtt rek ci wenn waxtaan moo xam ne ñu koy def ci màggal gi rek, histoire màggal gi ak solos màggal gi ak màggal mooy lan. Incha Allah dinañ ci ànd ak Sëriñ Xaadim Seck. Loolu daal moo doon kàddu yi xam bëggoon nañ ko nuyoo, jox kàddu gi Sëriñ Xaadim ba ci kanam.
Waaw, jazaakalla Sëriñ Jili, noonu nga gisee am na solo, waaye li nga xamante ne si moom la ñuy njëkk a laaj mooy màggal gi laata sëriñ bi di ko woote, yan barab la jaar ba suñ borom jagleel ko bis bu tedd nii màggee nii?
Waaw, Cheikhul Khadim bi suñu yaakaar tey ak ëllëg, bala ñoo wax màggal gi yëpp dañuy wax moom résumé tuuti ci ak dundam. Moom nag waajuram bu góor mooy Serigne Mamour Anta Sali Mbàkke. Mamour Anta Sali nag waajuram bu góor mooy Maam Balla Aïssa. Maam Balla Aïssa nag mooy caatu Maam Maram. Maam Maram nag waajuram bu góor mooy Maam Abibullah. Maam Abibullah nag kii waajuram bu góor mooy Mahamadul Xayri. Maam Maram maamam lañ ko tuddee. Maam Maram am na ñu ko woowee Mahamadul Xayri, maamam lañ ko tuddee. Mahamadul Xayri moomu nag ku ñu wax Sahid moo ko jur, Sahid Ousmane. Ousmane nag wax nañ ne moo ci njëkk a làkk wolof, moo bàyyi ko woon Fuuta ñëw Jolof. Foofu la ñëwoon nag sax fa ne fa ba waajuru Maam Maram di Maam Abibullah sanc Mbàkke Saañank. Mbàkke Saañank boobu nag fa la Maam Maram Mbàkke ganee àddina, foofu tamit lañ ko denc. Maam Maram Mbàkke moom Sëñ Fallu daa wax ne mooy àddinaanu waa Mbàkke. Maam Maram moom nag mooy waajuru Maam Balla Aïssa. Maam Balla Aïssa di waajuru Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Ñu doonoon ay surafa, ndax boo demee ci Irwaaw na dem da nga dégg Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana di nettali ne waa Mbàkke ñi ngi bokk ci askan woo xam ne nii ay surafaaw la. Surafaaw ak giir la woon boo xam ne ñu ngi ne woon Murtani, ñu di ko wax aali moo di nan la, ay sëti yonente bi lañ, kon foofu lañ bàyyi ko. Bu dee waajuram bu jigéen tamit di soxna Jaaratullah Mariama Bousso mi nga xam ne Serigne Mouhamad Bousso mooy waajuram, ñu koy wax ma Bousso Awa Mbaye. Serigne Mouhamad Bousso moomu nag ku ñu wax ma Tabara Bousso moo ko jur. Ma Tabara Bousso nag Hamad, ñoom tamit Jolof lañ bàyyi ko woon, di ay surafaaw, ñoom tamit sëtoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon surafaaw la moom Serigne Touba abban wa umman, ci ndey ak ci baay. Cheikhul Khadim moomu nag mi ngi ganee àdduna dëkk bu ñu wax Mbàkke Bawol. Waaw, am na wuute nag ci Gane àdduna bi. Waaye bu dee ñi gën a lënkal ne saran saran moom 1270, day mel ne du xaw a sori atum 1854, wante am na ñu wax 53. Saran nag am na ñu bari ñu ci bind ci mag ñi ñu xam saran. Ala kulli xaal daal Mbàkke Bawol la gane àdduna, ndax jamono jooju waajuram dafa nekkoon, ndax moom Balla Aïssa yilifoon na Mbàkke, ndax Mbàkke ku ne xam ne ne Maam Maaram Mbàkke lañ ko dogaloon, muy noonu fa ab taawam Amadou Farimata. Wax nañu sax ci atum saqdat yépp ci ñu bind wax nañ loolu, mooy 1194 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy saqdat 1194. Maam Maaram moomu nag bi ñu ko mayee mu yilif Ahmadou Farimata, boobu ma nga Jolof. Ahmadou Farimata yor na ko lu jege fanweeri at, Ibrahima Awa Ñang yor ko, Maam Balla Aïssa doog ko yilif. Maam Balla Aïssa moom nag ba mu ko yilifee nag moo fa nekkoon. Loolu la waral Maam Mor Anta Sali juddoo fa, gane fi àddina ba Serigne Touba gane fi àddina. Serigne Touba nag day mel ne li ñuy wax ci gëstu yi ñu def, Mbàkke ba mu fa ganee àdduna rek waajuram dafa bàyyi ko, maanaam li ñuy wax raame sax, maa ngi jégalu ci kàddu gi, defuñu ko fa, moo ko defee fu ñuy wax Njakkan. Njakkan nag ñi ko gën a xamee ci Xuru Mbàkke, ndax boobu Maam Mor Anta Sali ay bokkam dañoo dëkkoon foofu. Soxna Anta Sali Kan mi ko jur, soxna Anta Kan mi ko jur, waajuram daa dëkkoon foofu ci ñuy wax Njakkan. Loolu taxoon mu demoon fa, moom Maam Mor Anta Sali demoon foofu ca Xuru Mbàkke. Foofu la sëñ bi jànge dox. Bi matee dal tamit wax nañu nijaayam sëñ Bousso bi moo ko dalal, waaye da ko jox maam bu ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe nag moom maam Asawaalo Mbàkke mi waajur Soxna Jaara ñoo bokk lépp. Tafsir Mbàkke Ndumbe moo ko tàmbali jàngal Alxuraanul Kariim ba mu àgg ci laata ci dan ak si asadana sax daaw. Loolu yaakaar naa mooy boo li des ci kaamil bi bëreetul, ay fukki isib ak ñett rek ci des. Wax nañ ne mu faatu borom ci iraam ne ma nga gis ma lem Jóob Dagana di ko nettali. Mu faatoo nag ci la ko waajuram boobu jëlaat, moom Maam Mor Anta Sali. Jaar na ci yeneen i kilifa nag, jaar na ci ku ñuy wax Serigne Balla Jatara, jaar na ci ku ñuy wax Serigne Ibra Binta Sill, jaar na ci ku ñuy wax Serigne Samba Tukulóor Ka, doomu ndey Maam Mor Anta Sali la. Jaar na ci ku ñuy wax Xaadima Jaxate Kala. Ñëpp ay jaara la woon rek, sëñ bi da ci daan toppaloo yooyu. Waaye am njàngam daal ci gàttal la ci ëpp bàyyam moo ko defal, loolu mu sarixa yeeg yëpp moo ko defal. Maam Mor Anta Sali nag bi ñu demee, bi ñu nee Xuru Mbàkke ci atum 1865, demoon na Poroxaan ca wooteel Madou Ba, waaye yàggu fa. Ba xare ba jeexee di yàggatu fa, bi Lat Joor bàyyi ko foofu dafa ñëw. Bu ñëwee nag mi ngi sanc Pataar, boobu Lat Joor mi ngi nekk Njaañ. Astafurlaa, boobu Lat Joor mi ngi nekk kër Amadou Yàlla. Kër Amadou Yàlla moom Njaañ ñoo xaw a taqaloo, mooy atte boobu mu ko daan atteel. Waaye daara ji moom ma nga woon Pataar. Maam Mor Anta Sali naka jekk fu buur mos a dëkk dawul dëkk ak moom, dafa daan nekk di jàngale. Atte bi tamit weesu di ko atteel ci lislaam ak sëy yi am jafe-jafe, loolu rek la seqoon na moom. Fa la sëñ bi nekkoon ak moom. Wax nañu sax Pataar boobu 1871 la fa dem, waaye fa la nekk daal ba 1880 mu sanc Mbàkke Kajoor. Bi mu sancee Mbàkke Kajoor nag ñaari at ak tuuti la fa def, indaale njaboot gépp, daf indaa saxalaat fa daara ji, sampaat fa daara ji. Daara jooju nag mooy daara moom am si li ngay dégg, nga xam ne kàngam yi ngay dégg yëpp bi sëriñ bi wootee ñu bokk ci njëkk a jaayante ci daara yooyu lañ ñëwoon. Am ñoo xam ne ca Pataar sax lañ nekkoon di fa jàng. Mbàkke Kajoor boobu bëri na sëriñ bi téere yu ko taalif ak Pataar boobu, ay Mawaahibul Quddus, ay Mulayinu Sudur, ay Umul Baraahin, téere boobu di Mawaahibul Quddus nga xam ne moo nekkoon téere Umul Baraahin bu Imaamu Sanusi, yooyu yëpp Mbàkke Kajoor la ko taalif. Wax nañu Maam Mor ci boppam bëri na ñu daan jàngal sax, wa téere yooyu sëriñ bi taalif la daan jàngal. Sëriñ bi daan ko taxaw ci daara bi. Ñu bëri sax dañ daan bëgg sëriñ bi jàngale, ndax wax nañu Maam Mor làmmiñam dafa borom, bu la sawee sa bind sax mën nga ko bañ a xam. Mujj na ñu bëri da leen daan booleeg sëriñ bi mu leen di sax. Mbàkke Kajoor boobu Maam Mor dafa nekk atum 1880 la ko sanc ba 1895 ci njeexintal li Maam Mor bàyyi ko fi yóbbu ko Deqale. Sëñ bi nag génn na fi ab diir dem ci sëñ bu soobee ca Saalum, génn na fi dem Ndar ci As Kamara. Histoire bi dama koy résumé rek, wax nañu sax dem na fi Ndar, Gànnaar, yooyu yëpp ci diggante boobu la. Waaye ci atum 1883, tolloog sasi 1300 ci gàddaay, ci la woote bu si boobu ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Bis naka tey ko fi jàng rek indi woon, bis naka tey jàngaleetuma, dama sóobu yoonu tarbiya.
Te loolu mu yonent bi ko feeñu waxanteeg moom digal ko ko, te muy saafaani rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam rabbi asaabaka bil himma wala turabbi bi darsi. Yonent bi moo waxanteeg moom ci ay tuñ, du ci ay génn, du ci ay nelaw, digal ma ne saa borom nee na nga sopp sa himma, yar sa njaboot ci himma, ci yitte. Loolu nag foofu la amoon ca Mbàkke Kajoor. Wax nañ ne sax yoor-yooru àjjuma la, tolloog 27, tolloog ñu Laylatul Qadr bi suba sa, am na ñu wax loolu, donte am na ñu wax leneen, am na wuute. Loolu nag muy xewoon Mbàkke Kajoor. Waaye bi loolu amee, ki njëkk a wax aslamtu nafsi, jaayante ak moom, jox ko boppam ci la muy woote, mooy Cheikh Adama Gueye. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ wax nañu topp ci sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Abdourahmane Lo, sëñ Modou Fadiama, sëñ Mbàkke Bousso, noonu daal la ko toppee. Wax nañu ba mu ne ba mat 90 nit nag, Cheikh Ibrahima Fall Lamp mooy ñeent fukkeel. Cheikh Ibrahima Fall tamit, Cheikh Adama Gueye moom wax nañu moo ko indi ci sëriñ bi, moo ko indi Mbàkke Kajoor, xamale ko, xam ne bu ko leeru sëñ bi di feeñu, Cheikh Adama Gueye la gis ci sëñ Maxtaar Touré, mu fekk ko fa, mu xamal ko, fekk sëriñ bi yónni woon ko fa, am lu mu fa doon lijjanti. Mu mel ni daal leeru sëñ Tuubaa da koy xeeñ, mu sàkku ci moom ànd ak moom fa mu jógee, ci la ko indi ci Mbàkke Kajoor, mu jaayante ak sëriñ Tuubaa. Loolu tamit wax nañ ne mi ngi nekk ci 2 fan ci weeru koor, tolloog bisu dimanche ci atum 1884. Bi loolu amee, sëriñ bi doo gàddaay nag, bàyyi ko Mbàkke Kajoor, jox dëkk bi baayam boobu di sëriñ Mbàkke Kajoor, di sunu maam. Booba dafa demoon Ndar la ca Kokki ci ay nijaayam, ndax surtout Maxtaar Ndumbe Jóob la. Waaye sëriñ bi ne maam Cerno ngir mu jëlil ko boppam. Maam Cerno bi ne mel ne nijaayam dañ ko fa bëgg a sancal, mu ñu wax ko sëriñ bi. Sëriñ bi àbb fas loo, sëriñ bi àbb ay ñeenti loo ak fas dem Kokki. Mu ñëwee sàkku ci moom mu ñëw, mu ñëwee la jox sëriñ Mbàkke Kajoor, Mbàkke Kajoor rafaatale ko mu nekk ci moomeelam. Cheikh Adama Gueye moom ñuy wax tamit, sëriñ Tuubaa ko boole woon ak sëriñ Mbàkke Kajoor, boole ko ak moom ngir ne ko na koy taxawul boppam, na ko koy taxawul boobu sëñ baa ngi ci géej gi. Maanaam bi sëñ bi demee ci géej gi ay 2 at rek ci la Cheikh Adama wàcc, jàpp 3 at. Sëñ Mbàkke Kajoor denc foofu ci armeeli Mbàkke Kajoor yi, moom maam Cerno Ibrahima Faati. Sëriñ bi nag bi mu jógee Mbàkke Kajoor, bi mu sosee yoonu murid ba noppi nag, dafa bàyyi ko Mbàkke Kajoor ci tënk rek, ñëw Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol nag du sori atum 84 rek la fa ñëw, 85 ba 86 ci la doog a sanc Daaru Salaam. Daaru Salaam tamit parce que 2 at la fa def, daal di koy jox Cheikh Maam Cheikh Anta, daal di sanc Touba ci 88. Bu mu sancee Touba nag, Touba 88 la fa nekk ba 95. Waaw, 1888 ba 1895. Ci la fi doog a jóge nag dem Jolof, bàyyee daara ji sëñ Mbàkke Buso ak njaboot gi, ne ko ku mat a ñëw na ñëw, ku mënta ñëw na ko téye, yor njaboot gi, ñi war a yore alxuraan di jàngale alxuraan bi, yore wàllu alxuraan, ñi yore wàllu xam-xam bi, yore wàllu xam-xam bi, moom mu daal di dem Mbàkke Bari Jolof. Yóbbaale woon, wax nañ sax boobu sëñ Cheikh Mamadou Fadal yóbbaale woon na ko ak sëñ Modou Moustapha. Foofu nag la fa nekk nag ba dogal bi ñëw. Laataa dogal bi di ñëw nag, laataa muy dem Mbàkke Bari Jolof nag, def na fi ab xalwatu, xalwatu boo xam ne nii bu jàkkee Daaru Xudoos da ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, xamal ko ne ko 3 weer moo tee nga doon am garaatu xutbu samaan, waaye sax mën nañ la ko taxañal nga am ko. Sëriñ bi ne ko loolu taxumaa jóg, man damaa bëgg bokk ci ahlu badar ñi doon dar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko loolu faat na, loolu la koy maye nag mooy tuur deret, te loolu amatul. Ah, mu ne ko kon la koy maye, mu ne ko ah, xanaa nangoo dékku natt yoo xam ne nii boo ko attanee da nga àgg ci loolu. Mu ne ko ah, li fi ak yaram bi attan na ko rek, ruu gi attan na ko, yaram bi attan na ko rek, ruu gi attan na ko. Ah, ci la ko wax ne ko na ngay génn dëkk bii di Touba, ndax Touba dama la ko ñagal, dama la ko sangal, ndax ba muy sanc Touba daa bindoon xasida Matlabul Fawzayni, ñaan borom mu aaral ko Touba ba lépp lu koy lor du fi ñëw. Waj'al harimana hariman amina wa kun bi hifzihi kafilan daamina. Ci la doogu jóge nag Touba kon daal di dem Jolof, fa la nekk nag. Loolu mooy sababu saahir bi nag. Dafa am sababu saahir ak sababu baatin. Sababu baatin bi nag mooy natt yooyu mu war a jànkonteel. Léegi nag loolu mooy sababu baatin bi, faaw mu dékku natt yi pour mën a am martaba yooyu ak garaat yooyu mu doon sàkk. Waaye bu dee sababu saahir bi nag dañ koo jaxasee tubaab bi, ne ko dafa bëgg a ànd ak Sàmba Lawbe bi jihaad, xeex ak yow, dal sa kaw. Boobu gouverneur bi nekkoon ki jiite woon affaire direction des affaires politiques muy Merlin, boobu moo nekkoon Ndar, mais am na ku ko nekkaloon Louga muy Leclerc. Jaxase ko daal moom ba mu convoqué ko bu sëñ bi ñëw, ñàkk ñëw boobu tamit ñu xam ne du dara lu dul dafa amul ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ bi lépp lu mu daan ci am ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Beneen yoon convocation mu yónni borom Daaru Muxti, borom Daaru Muxti demee tamit ci lañ nag doog a nag daal di jël jox ordre Leclerc mu ñëw jël si.
Ñu ko jël si nag boo fekk ne sëñ bi jot nañ Moussa sallam toll 18 fan ci weeru safar, toll le 10 août 1895. Wax nañ ne bi maam Cerno ñëwee ci fajar gi la ne ko ba nga taxaw di wax ba ngay nekk ca dett mber ba sax faroon na mu doon dox soo tànk xam naa. Ci la amee ndigal nag lu jiitu samedi bi ci guddik àjjuma ji, ci tàkkusaan àjjuma gi wax nañ ci la bind xasida boobu di hasbunallahu wa ni'mal wakiil, te mooy hamidtu man yaxsimuni mina darar min kulli saytaanin wa jinnin wa basar subhaanahu rabban hafisan ahtami bi hifzihi minal balaa wa niqam. Suñu borom da ciy kañ suñu borom, Sëñ Tuubaa da ciy kañ suñu borom, di wakkilu ci borom, ndax aaya boobu alxuraan indi na ko, mooy xare boobu jullit yi waroon a xare ak yéefar yi, te yéefar yi demoon di leen tiital, am ku ñëw ci jóge ci ñoom di leen tiital naa leen yéefar yi am nañ ay arme, am nañ la danañ la rey. Ñooñu sahabatul kiram yi wax ne waqaalu hasbuna allahu wa ni'mal wakiil fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum suu'un wattaba'a ridwanallah wallahu zu fadlin azim. Nga xam ne ñoom xare boobu dañoo dem ngir wakkilu ci Yàlla rek. Xare boobu keroog ñoom dañoo daw, ñoom yéefar yi, te amuñu benn cooñe, seen am nañ fa am njëgg te jenn lor laalu leen, te loolu lépp ndimbalu Yàlla lool. Kon baat boobu la suñ aaya boobu la suñu borom jëfandikoo muy hasbunallahu wa ni'mal wakiil, daal ci way xasida boobu, te mooy maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma musal ci lor, moo xam lor ci seytaan lay bàyyi ko wala ci doomu aadama wala ci jinne. Maa ngi tudd selloog suñu borom mi nga xam ne moo ma aar, wattu ma, sàmm ma ci lépp luy balaa wala musiba, ba xasida gi jeex. Kon moom boobu la xamoon ne mucc na. Ci àjjuma ji la ko def, bët set di samedi di gaaw tolloo 15 ci weeru safar ci la tukki. Maam Cerno ak seen ci la ko dénk njaboot gi, dénkaane ko, wax projet bi nga xam ne moom la bëgg mu tegal ko ko, mu daal di tàggatoo ñaanal leen, daal di war fas wi. Fas woowu mu waroon mooy Abdullah, Abdullah la tuddoon. Daal di bàyyi ko Mbàkke Bari Jolof ba jaar Jeewal. Jeewal boobu xar baax am na fa, ndax ahlu Badri wàcc na fa. Bu ko waxee nafa li xayrillaahi xablu fi ndari bi ahli badrin al usudi kadari. Yàlla dàqal na ma noonu Yàlla yooyu ca Jeewal, ànd ak ahlu Badar wàcc, ñoo nga xam ñooy gaynde. Wax nañu boobu ba mu fa ñëwee ñooñu dañ fa la fanaan, fa lañ fanaan di nelaw, ñoom ñu ko doon jël si, jël si leen ba pare tëdd di nelaw ba mu lay soññ. Loolu mi ngi amee ci guddik samedi gi. Waaw, fa la fanaan bu wër sa dimanche, jaar na Kokki ba dem ba ni mu demee Louga. Dañ fa nekk ba ci altine ji ci tàkkusaan nag la ko saxaaru jéeri ji. Ci tënk rek, parce que diggante boobu lu bari xew na fi. Ci lañ ko jóg jëlal gaal train nag yóbbu ko Ndar. Ndar nag fa la procès bi amee woon. Procès ba lu ne dégg nga ko, boole nañ ko fa gaynde, signé na fa xul wallaahu ahad, kennal fa Yàlla sunu borom. Ña fa newoon ñëpp lañ bëggoon ñu def ko di ay kilifa, ñoom ñëpp ànd ca loolu. Waaye Serigne Touba moom dëggu gi ne woon ci moom ak ragal Yàlla gi ak tawhiid gi ne woon ci moom ak wéetal Yàlla gi ne ci moom, loolu lépp da ko matale foofu. Moo tax gis naa benn lettre boobu Sëñ Mbàkke Buso bindoon na ko Cheikh Sidiya Baba, di ko ñaanal tinu ci ne sëriñ bi dañ ko yóbbu boobu, mooy bi ñu yóbboo sëriñ bi ci géej gi, bi ñu doog a dem rek ay une semaine yooyu rek, ci lettre bi mi ngi ciy wax naan ko Sëriñ Tuubaa tuumaal nañ ko ne day xeex, day xeex, day attaqué gouverneur yi fi ne, tubaab yi fi ne, waaye dara amu ci. Yóbbu nañ ko Ndar, téye ko fa 40 fan, daanaka benn yoon lañ koy gis wax ak moom, kenn xamul ci lu mu ne. Jële nañ ko fa yóbbu ko ci saxaaru jéeri, maanaam mooy train, yóbbu ko Ndakaaru. Gannaaw bi jël nañ ko dugal ko ci gaal, xamuñ fu ñu ko yóbbu. Lettre arabe la bu doy waar. Loolu mi ngi xewoon Ndar googu. Ndar googu tamit def na fa 40 fan yooyu, gannaaw bi ci lañ ko doog a jël train yóbbu ko Ndakaaru. Bi ñu ko yóbboo Ndakaaru tamit wax nañ bis bu alxames la, dafa koor bis boobu. Bi mu àggee pour waajal, pour préparer ngir lu mu jëfandiku, ngir lu mu dogoog yooyu, wax nañu ci lañ ko fekk fa mu toog rek, daal ko jël rek ne ko cas yóbbu ci néeg boo xam ne nii daanaka matut mètre. Wax nañu bi mu dëggee tànkam, ràbb gi dafa jar ba génn, dafa sar ba génn. Loolu xew na ci Ndakaaru boobu. Sëñ Tuubaa bind ko ci boppam daan: iza sakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa sabota taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabba anil maahi. Nee na su ma fàttali ko ñaari guddi Ndakaaru yooyu ak kooku noonu moom nga xam ne moom ko dugaloon di seen kilifa, damay bëgg daal di jël sama jaasi jihaad ak noonu Yàlla xeex ak moom. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may xamal ne kat lii amoo ci ndigal, te baal ba am ci ndigal.
Sëñ Moussa wala bi gisaaw suba da nga dégg mu ne laylatul jumaa, te mooy bisu alxames boobu ci guddi, di guddi àjjuma, laylatul jumaa lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, noonu yee naa ko làmbal, mu làmbu daj ay gobar ak ay ràbb, ñu tëj ko foofa dem, mu des fa ak ràbb. Yàlla rek la fa tasal, amul kenn ko fu mu fa nekk moom. Mu daal di jublu xibla, dal di kàbbar. Nee na keroog mënta sa jóot ngir tartar, su jóot sax ndax xataay mënu ko def. Nee na keroog jàng na fa saaru Baqara ak Imraani, Jibril tëj néeg bu lil xuraan. Xam ne yaari guddi yoo xam ne nii lekkul naanu, xam ne yaari guddi lekkul naanu lu dul ca leere Yàlla kookaa nii. Nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara, mu di ko ñaax di ko dollee daara. Nee na keroog gis na Rasulullahi, mu déy ko loolu des, mu déy ko loolu dee su ko xam billaahi. Loolu mi nga amee ci néeg boobu ñu ko dugaloon ci Ndakaaru, muy néeg bu doy waar. Waaw, néeg bu doy waar. Ndakaaru boobu bu ñu ko fa dugalee nag, mu def fa àjjuma jooju, ca gaaw ba lañ ko dugal ci gaali locc yi nag, pour yóbbu ko ca gaal gu mag fa war a yóbbu nag Gabon. Waaye teewul moom nee na loolu lépp xamul fu mu jëm. Wala mu ne leen mun taxawu jotu fi Ndakaaru ba tan bii faaraqa nii makaaru. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkal na ma Ndakaaru, defal naa ko ay tagg yoo xam ne moo ma tekkale, moo ma taqaleeg pexe noonu yooyu ñu doon ma fexe. Ndakaaru mu dund fa lu méttee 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 méttee. Ci lañ ko dugal ci gaal gi nag. Gaal gi bi ñu ko ciy doogu dugal nag, dafa mel ne dañ ko wutaloon néeg bu xaw a baax ba mu toog. Waaye bi gaal gi départ rek, ci lañ ko sensé néeg. Laata loolu sax Cheikh Ibra Fall fekk na ko fa. Bu ñu koy doog a dugal ci nga xam ne demagul sax, Cheikh Ibra Fall fekk na ko fa ñeewante ko. Loolu boo demee ci Irwaawu Nadim gis Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bind ko waxaalati safinatul mumtali.